Jóg leen taxaw, jóg leen taxaw nuy sant Seyxi Fallilo. Jóg leen taxaw nuy sant Seyxi Fallilu. Guddeeg bëccëg ñu jublu Seyxi Fallilu. Yaaro ci mboolem lawlu yow Fallilo. Yaay Mustafa, yaay Muntakal, yaay wàlliyu géejug mbindeefi ay gi neex.
Dañoo juddu ci keppaaru Sëñ Fallou. Kii ñu ñëw fekk si sunu doom la, ndax ñoog yaayam, maamam ak sam papa bokk benn ndey. Mu doon sunu doom, di doomi Sëñ Fallou, mu doon suñu tiitar. Ñi ci sant Yàlla bu baax. Gannaaw bi nga xamante ne bi mu juddoo, soxna Asu Gaawaan yore ko, ñu dénk ko ku sëriñ bu mat sëriñ, ku ñu yaakaar itam, ku yore daare kaamil ji, di ko sant, mu am ci ñu cër lool. Di ko ñaanal màggal gii, yàlla na ko doon ay màggali màggal, at bu nekk mu gën a jëm kanam. Di ko ñaanal wér ak wérle. Mbàkke gi mu sant da koo teg ci suuf, def ñu ay kilifa. Tànta la ñuy woowee, bu ñu ñëwee mu taragal ñu, xameel nañu ne ñun ñoo bokk. Waaw, di ko ñaanal rek gudd fan ak wér ak wér. Mbàkke yaram kenn ëppalewu ko ci cëri Sëñ Fallou, ndax ku fi ñëw guddi gis baasam bii, gis baasam bii is buy ne fi, xam ne kenn ëppalewu ko ci cëri Sëñ Fallou. Soxna su baax jur ko, mu soxna Naar Gueye, du suñu deret. Di ko ñaanal gudd fan ak wér ak wér li. Waaw, suñu tiitar la, ñu ngi ciy sant Yàlla bu baax rek bi ñu Yàlla boolee ku mel ne moom. Di leen jaajëfal bu baax, di ñaan Yàlla rek at mu jot ngeen fekk ñu fi.
Fi ma fekk nii, fi laa màggee, fi laa yoroo. Ma fi ñëw boobu lu tuuti laa, maag sama mag bu góor di Moustapha Diop. Sëñ Mountakha Jaxate yar ko, mu nekk taalibeem, nekk rakkam, nekk léppam. Yàlla mi nga xam ne mooy boole, indil ñu fi sa Yaaram Mbàkke mi doomi Sëriñ Fallu. Ñu bëgg ko lool, mu bëgg ñu lool tam, am yëg ci ñun, am yëg ci ñun, boole ko ak sëriñam bu baax bi di Sëñ Muntaxa Jaxate. Tax ñun amuñu lu sëñ waa kër Sëñ Amsatu Jaxate, ndax fi lañu yaroo, fi la ñu màggee. Lépp lu ñu am rek, lépp lu ñu am rek, ci ñoom lañ ko jëlee. Ba moo ñu indil Yaaram Mbàkke mi, Maam Busa Mbàkke mi di doomi Sëriñ Fallu. Ñu koy màggalal at bu jot Kazu Rajabam gi nga xam ne saa yu ñu fi dajee, ñëpp ci mbégteeg bànneex la ñuy yendu, ci la ñuy fanaan. Mu neex lool, mu neex lool, muy suñu bunt ci Sëriñ Fàllu. Mu yëg ñu torom nag, di ko ñaanal fan wu gudd, di ko ñaanal wér, di ko ñaanal mu fekk ko ay ati ati at, di ko ñaanal sëriñam bii di Sëriñ Muntaxa Jaxate nga xam ne moo nu yar, ñu yaroo ci kër gi. Képp ku fi ñëw rek, bokk nga ak yaaram, bokk nga ak Sëriñ Muntaxa Jaxate, wala mu yar la, wala nga yàgg ak moom lool. Kon bés bii jombul Sëñ Muntaxa, ndax Sëñ Muntaxa mooy Sëriñ Touba. Bés bii di bés bu rëy ci ñun, bés bu màgg ci ñun, ndax bésub Sëriñ Fàllu kenn amul fayam, te moo ñu ci boole. Di ko ñaanal fan wu gudd, di ko ñaanal wér, di ko ñaanal mu fekk koy ati ati at, at bu ñëw gën a neex morom ja, te at bu ñëw ñu fekk ko te tal ko, ci barke Seydina Mohamed, ci barke Sëriñ Fàllu, ci barke Maa Amsatu Jaxate, ci barke yent Yàlla Mohamed. Kontaan nañu torop, bég nañu torop. Képp ku fi ñëw indi fi aw tawat, yal na ko Yàlla saafara. Ku fi ñëw indi fi mbégte, yal na ko Yàlla yokk, yal na Yàlla suturaal te doon la ñuy xéewal. Yéen ñëpp jàmm, ndax moom mi Mbàkke Bàlla ñëpp la yéene jàmm. Jàmmam ji law na, yaatu na. Yaa naar mi ko jur moo baax, moo yaatu, moo yaatale. Boole ko Maam Busa di rakkam, di boole ko ak rakkam ak càmmiñam yu góor yi, ñëpp taxawu bés bi. Doomi Sëñ Muntaxa Jaxate ñëpp taxawu bés bi, kenn walewul, ñëpp fi nekk, ñëppay def.
Ngi sant Yàlla bu baax, doolu ci li santoon, di sant Sëñ Muntaxa, di sëñ si doomi Sëñ Fallou ji, Maam Bousso Mbàkke, yal na Yàlla guddal fanam, wéral cëram. Yaa naar mi ko meññ, yàlla guddal fanam, wéral cëram. Sëñ Muntaxa mooy sëriñum ñëpp, bëgguñu yaatal ñu. Maam Bousso Mbàkke fekk nu fi ci biir kër gi ñu di taalibe, mu jàpp ñu bu baax, tef nu yaay. Te bu ko neexoon mu ne Sëñ Fallou saa baay, te bu ko waxoon ni dana ko jàpp bu baax a baax a baax, ndax nag taalibe Sëñ Amsatu bu amee doomi Sëñ Fallou dana ko jàpp bu baax a baax a baax. Ñoo ngi koy ñaanal fan wu gudd ànd ak sutura ak teraanga, di ko ñaanal nag su ndey ji ba yàlla nañ ko fi Yàlla bàyyi ban di ko weer ak weere ci kàttanu Yàlla ak yonent bi jëm Sëñ Tuubaa ak suñu sëriñ bi nag, yàlla na ko fi Yàlla bàyyi te bàyyi leen fi yéen ñëpp, kenn bañ a manqué ci dara borom.
Fekk fa Sëñ Fallou tegoon tànkam, fa la teg tànkam, taalibe ak kilifa. May woon ak sama mbokku taalibe, ndax ñun waa kër Sëñ Fallou dañoo bëggante, te kenn ku nekk lu baax la nga am danga koy yéene sa morom.
Ma bëgg nag sama mbokk yi nga xam ne damaa bokk ak ñoom sëñ Fallou, nañ ñëw mos Maam Bousso, nañ ko ñëw mos, nañ ko ñëw ziar si, xam kan mooy Maam Bousso Mbacke. Macha Allah, la Yàlla defaloon baayam ba bu tedd ba defal na ko ko. Sama cat ak sama cat moroom, loo fi indi soxla boo fi indi ren, bu déwénee beneen soxla nga fi indi, waaye doo fi indi boobu. Sama mbokk taalibe yi laay woo pour ñu ñëw mos Maam Bousso, ñu xam kan mooy Maam Bousso Mbacke, doomu sëñ Fallou. Am na kilifa, am na taalibe, am na yar. Taalibe sëriñ fa la fa sëñ Fall tegoon tànkam daal, fa la tegoon tànkam. Damaa xir ci moom, mënumaa sori ci moom.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah. Ñu ngi nuyu ñëpp, bokk taalam yëpp, di leen ziar, di leen nuyu ci turu Soxna Maam Bousso ak tamit ci turu dong yëpp rek. Ñi xam ne ñu suñu si Muntaxa dañoo jox ndigal, te ndigal li da ko feddali sax, waaye dafa jiitu woon si Alaaji Baara mi nga xam ne mooy xalifa Sëñ Tuubaa, jox ñu ndigal saa su bisu ak seetee mboolem fu murit nekk rek ñu ànd ak soxna si ci bisu mag bu tedd bi. Ñu ne boobu ba léegi nag, ba weer bi teroo ba léegi, ñu ngi ci wàccaay bi, dong yëpp rek, muy waa daayira bi, waa daara Hizbut Tarqiyyah Daaru Xudoos, nga xam ne si Alaaji Baara moo ñu booloon ak soxna si ak mboolem taalibe yëpp ak waa kër ñëpp. Saa su bis jubsee dañuy daje def ay waxtaan, xool lépp loo xam ne mooy jagal bis bi rek, ñu dajee di ci sënk ba niñ ci accès tey. Nga xam ne lu jiitu bis tey bi rek tàmbali nañ liggéey bi ci wàllu baas yeeg, ci wàllu waajtaay bi, wàllu waañ beeg bernde yi, lépp loo xam ne plan d'action boo xam ne bu ñu ko tegee ne tax bis bi jaar ci yoon rek. Dip boobu ba léegi ñu ngi si. Ba tey ba ñu xëy tamit ci wàllu liñ jiitu mooy wàllu alxuraan, nga xam ne sëñ bi fu mu mës a nekk rek loolu mooy ay liggéeyam. Ci leen tàmbalee ba ci noppee tamit jublu ci wàllu bernde yi, soxna yi suuf ba léegi ñu ngi si. Xeetu xéwal gu nekk ñu ngi koy tasaare ci dëkk bi fii ak ci penc mi. Incha Allah bu ngoonee tamit dañuy wéyal liggéey bi jëm ci wàllu njàng xasida bi. Fépp fu ab taalibe bi nekk ci dëkk bi rek, da ngay jàpp bàyyi lépp loo jàppoon ñëw fii ànd ak soxna si ci guddi gi, ndax liggéey yu am solo lañu fiy def, muy wàllum njàng xasida nga xam ne si Matar Diène moo ko jiite, waa Hizbut Tarqiyyah Daaru Xudoos. Maanaam fu mbokku taalibe bi nekk rek ci guddi gi da ngay ñëw bàyyi lépp rek ñëw ànd ak soxna si ci liggéey bi.
Jóg leen taxaw, jóg leen taxaw nuy sant Seyxi Fallilo.